Gaay, sama gaay yi, jàppati nañ Karim Xrum Xax, jàppati nañ Karim Xrum Xax. Man na Karim Xrum Xax, lan mooy sa problème ak kaso yi? Yow Karim Xrum Xax, nit koo xam ne sa waay 2 fan ñett nga dem kaso.
Naby Vision.
Man damaa xamul yow sa problème mooy yow da nga am problème, da nga am boo amul dépense sa kër ngay dem provoquer gars yi pour dem kaso. Man comprendre ma la, nit koo xam ne chaque 2 jours nga dem kaso. Ay Karim Xrum Xax, noppalekul ci kaso yi. Ah waa.
Waaw, mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, maa leen di bégg te di leen saar, di leen ñaanal jàmm. Mbokki Abdou Karim Gueye, tee leen Abdou Karim Gueye ngeen faji ko. Abdou Karim Gueye lu dul réew defu ko. Abdou Karim Gueye dafa xamadi. Gis nga, Yàlla ñu Yàlla musal ci am temps, surtout góor gu am temps. Bari wax di nga wax a wax ba wax loo waruta wax, wala réew ak ëppal wala xol bu bon dana la dugal ci loo xamut. Loolu mooy dëgg quoi. Parce que Abdou Karim Gueye, importance bi ko ñenn ci sénégalais yi jox te amu ko, parce que Abdou Karim Gueye loolu la prouvé. Munoon na lii la Abdou Karim Gueye def ci réew mi. Gis nga, bu fekkente da nga nekk benn nit sax, fukki nit di la déglu, yow da nga war a doon référence ci ca réew, doon référence ci sa ndawi réew. Saa boo xëyee ci spectacle nga war a nekk pour nu réew mi avancé, di liggéey, di yóbbu sa kër. Mais gis nga, boo amul métier wala amoo am xëy, da nga wax a wax ba wax luñ la wax loowul. Abdou Karim Gueye dafa sérieux wul, soxor moo ko jàpp ak xol bu bon. Àndoon naag ñii ci benn côté, gars yi mu nekk di wax waxi dof, gars yi kenn faaleetu ko, moo tax xol bi di dagg. Gis nga, soxor mën na yóbbee nit leneen. Am xëy da nga koy wuti ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Gis nga, góor Yàlla dafa war di xëy ci spectacle. Vision bi 2050 la, waaye kenn ku nekk war nga am vision ci sa bopp d'abord, xam fi nga jëm, amub liggéey di ko liggéey, mu néew mu bari, nga ne lii maa ko moom. Mais wër rek di wax, mais wax mënta yor kër ba yorum réew, te gars yi ci wax ci lañ bëgg a nekk. Bu fekkente ne nag amulum xëy, amutul dépasse, moo tax mu bëgg nga tëju ko. Te man li ma gën a metti moom mooy man dama gis ndaw yu am jom yi wala nit ku am jom, buñ la invité da nga naan nangam at yi lii laa doon def, lii laa doon def, tey fii laa agsi, ñu xam ne yow référence nga quoi, qu'on va quoi qu'on puisse dire. Mais Abdou Karim Gueye, buñ ko invité ci télé, li muy wax leen dong la: tëj nañ ma police ñetti yoon, tëj nañ ma police 10 yoon, 20 yoon ak juróom ña.
Naby Vision.
Ma ne loolu du ma ne loolu sëñ bi taxul ñuy naw góor Yàlla de. Góor Yàlla day takk ndigam dem liggéey de. Réew dong nag moo ko jàpp, du leneen. Ay mbokkam nañ ko jàpp teg ko ci yoon, wala bu feebar dafa fekkee dafa feebar, ñu dem faji ji ko. Abdou Karim Gueye, ñi dañ fi toog xam ne loi d'amnistie bi ala kulli xaal day tëb, bu tëbut ñun ñu jàkkaarloog ñoom. Ministre bi dem assemblée nationale, nga nekk ci mbedd yi naan mbepp mbepp di yor. Gis nga na sérieux kii, wax leen ko dëgg mu sérieux, wax leen ko dëgg mu sérieux te du wutim xëy. Góor Yàlla ci spectacle ci la war a nekk pour am lu mu yóbbul ak njabootam. Wa affaire daw dépasse yi bëgg ñu lay jàpp. Sujet bi li tax nag policiers yi jàpp ko du ma ci wax, mais lu wan a xew, Abdou Karim Gueye dafa réew, xol bi baaxul, soxor na. Ñii fi ñu nekk, Yàlla moo leen fi andi, andi woo leen fi. Bi xeex bi tàng dëgg, ay wax nga fi nekke woon. Heure bu ñu nee pir nga dem wax wala nga dem policier ñu jàpp la yóbbu. Jeunesse bi ñoo taxawoon ci xeex ci kaw tali bi, xeex ak gars yi. Gis nga, sérieux leen te bàyyi seen wax ju bari ji te dem liggéey. Loolu mooy dëgg. Pour Yàlla dafa war a wuti am xëy. Da nga koy wax léeg-léeg ñenn ci nit ñi naan am na ñu xëy dem taxaw ci place jàmbur yi, am na ñu ci xam amu leen liggéey. Ndakaaru rëyut, ku fi amub liggéey nit ñi xam la, wuti leen liggéey te bàyyi coow li. Réew mi tollootul fu ñuy waxe, fu ñuy jëfe lañ toll. Kenn ku nekk na dellu sëb liggéey ngir liggéey am loo yóbbu sa kër, bàyyi gars yi ñu doxal, ñu toog seetaan leen. Loolu mooy dëgg. Mais bëgg nekk ci télé yi, bëgg a moom nit ñi mel ni suba la élection, te Abdou Karim Gueye amul benn importance, du référence. Ndax li tax du référence mooy nit ñi dañ koo xam te moom amut lenn lu mu def ci dëkk bi lu dul ay coow. Coow dong la nekk ci dëkk bi ak réewande gu metteeg musóoram gii. Ku ko waxul leneen nga wax, waxuñu nag ngir kenn ñun, mais kii dafa xamadi. Loolu mooy dëgg.
Man de Karim mii jaaxal na ma.
Naby Vision.
Karim da daa xeex a xeex ba xamatul ku mu xeexal, mun a xeex bi du jeex. Force da ngeen di génn xeex. Karim xeexatun, xeex bi yeex na Karim. Ay Karim, yërëmal sa doom yi dem oofi leen. Ah, Karim mii daal dëgg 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 moo ñeme daaw responsabilité. Waaw, événement bu ñu jëmati 31 décembre. Wax nga xeebu ko de, 31 décembre bi de xeebu. Xam nga gone yi 31 décembre dañuy soxla yu bari, dañuy soxla ay cadeau yooyu yëpp. Karim 31 décembre sax iñaane na koo def ci njabootam. Ay waay Karim, yërëmal sa doom yii. Karim xeex amut tufi. Diglu leen, Karim nee na dafaa dem déposé benn lettre ci député yi bees yi. Lim na nag opposition bi yëpp la lim moom. Mennum Guy Marius Sagna ci pouvoir bi, mennum Guy Marius Sagna la bind lettre. Ñi ci des ñëpp opposition bi la bind lettre. Nee na ñu dindi lever kii bi nu mu tudd sax, amnistie bi. Waaye Karim, loolu ci nga nu fekk. Karim, loolu du xeex di. Loolu daa jar nga ci wax lu waxul baa ngay taxaw fu taxawut ban lay jàpp. Jëru ko. Ousmane Sonko ndeyi mbili nga xam ne lu mu wax def ko, moo ko campagne.
Ñu wateel ko ngir ñu dindi amnistie bi. Loolu Karim jëtta wootu presse di wax. Karim da ngay wax lu ñu waxut, baa nga créer lu ñu waxut. Loolu opposition bi ñoom campagne wuñ ko, Ousmane Sonko ko campagne.
Naby Vision.
Sénégal gépp dégg nañ Ousmane Sonko ne suñ gañee ensemble majorité bi dañuy dindi amnistie bi, dañ koy dindi. Waaye Karim loo ci lu loolu loo ci bind leetar, waaye bind leetar de amul fay dara moom. Loolu lépp prétexte la rek, bëgg a daw 31 décembre bi. Ay waaye doomi Karim yi doon nañu jirim te seen bàyyi ngi dund te Yàlla. Waaye doomi Karim yi doon nañu jirim te seen bàyyi ngi dund. Waay waay waay, dimbaleen ngir Yàlla nit ñi. Waaye Karim teg maa may sa doom yi boo leen mënta yor, teg ma leen a may. Ah, di nga am àqi doom de. Loolu naan gone am na àqi parent, waaye di nga am àqi njaboot de. Barke Seexul Xaddim di nga amal sa doom yi àq. Waaye yow 31 décembre bii rek mënoo ko defee ci say doom. Waa léegi kay jëlal doom yi yóbbu Touba. Touba mu amul 31 décembre, amul 24 avril, amul xeeti poyo yëpp amul Touba. Jëlal sa doom yi yóbbu Touba. Ah man de Karim mii billaahi, waaye kii tee nga ko dimbale yóbbu ko Siin ba Kore. Ah man de kii dëgg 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 Karim daa xeex a xeex ba xeex bi jeex, mu ne dañu ko ne di xeex. Ñu ne ko lu ñuy xeex, mu ne li ngeen waxoon génn leen ñu waxaat ci. Loolu wax nañ ko ba noppi. Installé nañ assemblée nationale bi, benn ministre demagu fa. Waa da ngay xaar kay ba ministre de la justice dem fa, ah ban war koo def te defuñu ko. Karim dëgg dëgg yaay manipulateur. Ak musóoram gii rek mu fas ba mu dëgër. Man daal ñii musóoru moom ni ñu bëree firna Aïssata Tall Sall nii lay def, day takk ba mu dëgër mel na ko yor mettitu bopp rek moo Karim yam.
Naby Vision.
Waaye yéen te ngeen noo dimbale ñu xool seen musóor yi lu ngeen ciy musóor waale.
Téye ko balaa tubaab bi dañuy jiitu ci moom. Beneen bi mooy tamit Ousmane Sonko dox bii mu sori ko, parce que Ousmane Sonko mii ma gis.
Yow est-ce que yaay xalaat li ngay wax? Ndax Sonko Diomaye bu bàyyi Sonko, Diomaye fan la mën a diriger Sénégal te Sonko nekk opposant? Loolu fan la mën a nekk? Est-ce que yaay xool li ngay wax yow? Gaayen ñu Sonko lañ gëm de, lu leer laa la wax, Sonko lañ gëm. Diomaye mooy président, waa ñun Sonko lañu gëm, lu leer laa la wax. Te yow tuuti nga si. Non waay bi dof la quoi. Déglu.
Beneen bi mooy tamit Ousmane Sonko dox bii mu sori ko, parce que Ousmane Sonko mii ma gis nii ak nii mu amee ay folie nii ñu koy tàcc yow la yow la rek. Moom mooy président, mooy premier ministre, mooy ministre de la justice, Mor Ndaje mooy baru mën lépp daal ci gàttal. Mu teel ko écarté, mu tege ne mu nangul Diomaye président, ñu bàyyi Diomaye mu présider, nekk président, ne gouverner réew mi, nekk président, def cëru gouvernement ci sagesse am. Parce que gis Diomaye, gis naa ci moom dal te gëm naa ne mën na fédérer. Diomaye ni ma gisee ni Diomaye mën na boot Sénégalais yi, parce que gis naa ne dënnam yaatu na, gëm naa ne du defantekat. D'accord, certes que am na ñoo xam dañu war a tegu si yoon, waxuñu nag que justice bu mu am, mais ñu teg ko si yoon ba nga xamante ni yenn wax yeeg, yenn propos yeeg, yenn doyadi yeeg, yenn discrédité yi nga xam ne day yàq état, di yàq gouvernement, di yàq ay diplomatie état réew, ñu éviter ko. Te ni ñu ko mën a éviter mooy mu Ousmane Sonko yem place am, yem ci place premier ministre.
Naby Vision.
Su ko mënul nekk sax, ñu bàyyi ko mu dem ci assemblée ba, Diomaye gouverner normal. Est-ce que dégg nga xam la expliquer? Donc loolu daal premier message bi nga xam ne laa ci lancé quoi.